Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci liggéey bii ñu bokk di ko def, di ko jaamoo Yàlla, jublu ci Yàlla nangul ñu ko, ak tamit mu fegal ñu ci suñu ay bopp. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na xutba di wax: wa naudu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ñu ngi làqutu ci Yàlla ci suñu ayu bopp ak suñuy jëf yu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola ñun la koy ñaanal, Yàlla nangu na ko, Yàlla na ko yàgg nangu te saxalal ñu ko. Yàlla wax ci alquran: wa lawla dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadat al ard. Bu dul woon li Yàlla di jël ñii ñu di ay nit mu fege ko ñële ci luñ bëggoon a def te du noonu, bu Yàlla nee na bu ma dul woon def noona, kon adduna bi daal di yàqu. Waaye nag Yàlla ngir ak mbaaxam ak ngëneelam lu ñuy defal moo tax ba muy jël ñenn ci ñun di leen di ko fege ñeneen ña ci def saa yuñ bëggee ëppal, bëgg a wax luñ wër ta wax, mbaa ñu bëgg a def luñ wër ta def. Tey nag ñu ngi jëm ci wàllu ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ay leeral yoo xam ni danañ ci laaj nag suñu mbokki wahabi yu ni ñoom nan lañ ko gisee. Ñun moom nekkuñu di laajte, am nañ lu ñu leer. Ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani la ñu donn ñun ca yonant Yàlla Yusuf, ñun loolu lañ donn ci moom, donn ko ci sayidna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ala basira, basira googu daal ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Léegi dañuy wax ni bu fekkente ni ci misaal damay jël téere bu demee ni ki Sunan Ibni Maajata, Ibnu Maaja, sunan bi mu dajal, téere bi mu dajale tudd ko as sunan. Léegi suñ ci doon topp benn xadis bëgg a xam wér na wala wérul, bu ñu neexee ki nga xam ni moom la Ibnu Maajata wax ni moo ko nettali xadis bi, dañuy jàng kañ la juddu ak kañ la faatu, jàng pas-pasam moo doon lan, jàng lan moo doon ay jikkoom ci wàllu dëggoog wàllu ñàkk dëggu, jàng tamit ba xam digganteem ak kam wax ni kookoo ko nettali xadis bi ndax dundandoo nañ ci jamono te gisante, ak lan moo doon seeni mbir ci wàllu dëggu ak ñàkk dëggu. Di leen jël benn per par per, nit par nit, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba yegg ci saxaaba ba nga xam ni moo fekke woon ba yonent ba da wax wax de sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yonent bi su toogee ay saxaaba wër ko, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa radiya an saxaaba, saxaaba yi wër ko ridwanullahi taala alayhim ajmain, bu waxee ab wax ñoom ñoo, bu waxee ab xadis ñoom ñoo koy dégg, ñoo koy mokkal, ñoo koy jàngal taabi'uun yi, taabi'uun yooyu ñoo koy jàngal taabi'u taabi'iin yi, ñooña jàngal ko. Maanaam day mujj daal diggante, bu la neexee nga ni diggante Ibnu Maaja ak yonent bi, bu la neexee ci misaal nga ni juróom-ñaari ndomba ñoo fi dox. Ndomba gu njëkk gi, ndomba gi nag ay nit laa ci jublu, ndomba gu njëkk gi mooy géewu saxaaba ba wëroon yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Gi ndomba ñaareel bi mooy géewub taabi'uun yi nga xam ni ñoo wëroon saxaaba ba jële ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Géewub ñetteel bi mooy taabii bi toog ña géew wër ko ci taabi'u taabi'iin, moom it mu leen di nettali. Ñoo ñaat ku ca jóg dem ñeneen géewal la nga di nettali, di nettali, di nettali ba Ibnu Maaja jot ci. Nga xam ne Ibnu Maaja bu nee Bàcc nee na ma, Sàmba nee na ko, Demba nee na ko, Zeyd nee na ko, Amr nee na ko, Abu Hurayra nee na ko. Abu Hurayra kenn du seeti mbiram, as-sahabatu kulluhum udul. Ibnu Maaja kenn du seeti mbiram, ndax moom dañu lii la wax, dafa indi wax ji rek ni ñii ñoo ma wax lii. Dañuy xool kim ni ci la ko jële, kooka këm jële moom it ñu xool kooka di ko topp, di ko topp, di ko topp ba egg ci yonent. Bu fekkente ni ñëpp gis nañ ni ñu maandu lañ, ñëpp ñu amoon diine lañ, Ñëpp waxkati dëgg lañ, te ñenn ñaar ñu ci nekk gisante nañu, dañ naan ah boobu xadis de wér na. Bu fekkente ni lim nett li nga xam ne mooy yaxu xadis bi wuutewul ak alquran, wuutewul ak yeneen xadis yu dëgëre na moom bàyyi ko gën a dëgër. Kon ci kaw loolu ñooñu bu ñu leen doon seet ba gis ci kenn koo xam day wax di waxaat, day wax di wàcc, day def wax waxeet, mu bokk ci càllale gi, am ci kenn koo xam ne ñëpp xam nañ day wax waxeet, boobu xadis bu ñuy tuddee daif, yooyu xadis boobu ci lay bokk. Ñu ni daal diw daal dafa nekk ci càllale gi, te nag moom wax lii tey mu ëllëg mu wax leneen, tey mu wax lii ëllëg mu wax leneen, ay mbiram la. Dañ naan xadis boobu kon dañ koy jàppee xadis daif. Ngóor soosu ñu wax Albani, nga di ko gis ci photo wi, jot naa am na lu ma ci jotoon wax ci moom. Moom dafa jógoon di topp xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di lijjanti naan wér naag wérut, ba dugg ci ba xóot ci lool, ci lum tegul ci kaw benn xam-xam wala genn maandute, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci njub, tegu ko ci maandute. Te dana leer tey, ndaxte maa ngi fi tiim ay ahadis yu bari yoo xam ne fas naa ci yéene jaar ci yu bari, mayit ñu déglu ko ba xam lan lañu wahaabi yu ni di tontu. Wahaabi yu ni nekk fii ci Sénégal ak yi nekk bitim réew, lan lañ ñuy tontu. Albani dafa bind mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te xadis bi Bun Baaz ne Albani nee na Abdullah Ibn Abbas ci la xadis bi jaaree génn, bu Ibnu Maaja moo ñu ko nettali, mu ni aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin xatta yadaa bidaatahu. Yàlla nanguwuta nangu jëfi borom biddaa lu dul mu bàyyi biddaam ba. Kuy def biddaa loo defal Yàlla du ko nangu, xanaa da ngay bàyyi biddaa ba noppi. Albani nee na xadis bi wér na, nee na wérut. Boo demee ci saxiixu targhib wa tarhib da nga fa fekk xadis bi mu ni wér na. Boo demee ci daiful jaami ak daifu ibni Maaja da nga fa fekk mu ni xadis bi wérul. Léegi nu ñuy def ci xadis boobu? Ndax dañuy ànd ni wér na, teg ko ci saxiixu targhib wa tarhib te Albani ko bind moo ko wax, am dañuy ànd ni wérut, teg ko ci daiful jaami ak daifu ibni Maaja ak ab daifa, silsilatul ahadith daifa, ñu ànd ni wérut ndax Albani ko wax. Nu ñuy def? Mbaa ñaari taalibeem duñ xeex, kenn ki ni wér na, kenn ki ni ko wérul, kenn ku ne indi téere teg, sëñ bi bind ko. Foofu damay laaj fan la ñuy jaar, ban la ñuy tarjiix. Albani moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali xadis boo xam ne Tirmisi moo ko soloo, mu jógee ci Abdullah ibn Abbas. Xadis ba nii la Albani wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqul xadisa anni illa ma alimtum, moytandiku leen di ma nettali dara lu dul lu ngeen xam, bu ngeen ko xamee ngeen nettali, bu ngeen xamul ngeen noppi. Albani nee na wér na, nee na wérul. Wér na gi fu mu ko waxee almiskaat ak hidaayatu ruwaat, foo ca dem danaan la wér na. Nee na wérut tamit silsilatul ahadis ab daifa ak daifu Tirmisi, foo ca dem danay fekk mu ni wérut. Léegi ban la ñuy jàpp? Am dañuy wàcc xadis bi, am dañuy wàcc ay atteem. Albani am na xadis boo xam ni Abul Musa al Ashari saxaabi ba moo ko nettali, Tabaraani génnee ko soloo ko. Xadis ba dafa wax mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ittaqullaha fa inna axwanakum indana man talaba al amal. Yéen jullit ñi ragal leen Yàlla, ndaxte ki gën a mën a wor fi ñun, ki dàqa wor ci yéen bu ñëwee ba fi ñun, kooka mooy ki xam ne day jéem a wut ab liggéey, di sàkkub liggéey boo xam ne da koy jéem a jaarale ci noo xamante ni bii daal Da koy nëbbu waaye fekk alal dong lay wut. Albani nee na xadis bi wér na, nee na wérut, xamoo bu mu ci njëkk a wax nag. Boo demee ci saxiixul jaamia da nga fa fekk xadis bi mu ni wér na. Boo demee ci ab daifa, silsilatul ahadis ab daifa, da nga fa fekk mu ni wérut. Nu ñuy def? Ndax dañuy wàcc wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Abu Musa al Ashari jàngale ko, Tabaraani génnee ko. Dañuy wàcc xadis boobu ndax waxi Albani am dañuy wàcc waxi Albani. Bu fekkoon Albani mi daa bokk ci rijaalu sanad, kon de xadis bu mu nettali dañ ko seetaan. Am na xadis boo xam ni Xaakim moo ko soloo, ne mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ixdaru baytan yuqaalu lahu alxammaam, qaalu ya rasulallahi innahu yunqi alwasaxa, qaala fastatiru. Mu ni xadis bi yonent bi dani sallallahu alayhi wa sallam mooy tuddiku leen néeg yooyu ñuy wax ay sangukaay. Saxaaba yi ni ko waaye foofa dañ fay sangoo rek dafa dindee suñuy tilim. Mu ni kon nag bu ngeen ko dee defati ngeen sutur la wu ngeen defe ko noo xam ne daal sutura dana ci am ànd mu bañ a nekk ni fàng. Xadis boobu Xaakim moo ko solo, jële ko ci Ibnu Abbas, Bazzar tamit solo na ko. Léegi nag Albani nee na wérut, nee na wér na. Boo demee ci saxiixu targhib nee na fa wér na, nga dem ci daifu targhib mu ni fa wérut. Saxiixu targhibi wa tarhib ak targhib wa tarhib téere xadis bu mag la boo xam ne az-Zahabi moo ko bind. Albani nee na Albani nag daa dem di wéral xadis yooyu ak di ko wéradi ba am lu mu ca bere tudd ko saxiixu targhib, ber leneen tudd ko daifu targhib. Léegi nag ci ñaari téere yu bokkul yi, maanaam ci benn téere boobu di saxiixu targhib day am fu mu fa waxee ne xadis bi wér na, delluwaat wax ne xadis bi wérul, doo xam bu mu ci njëkkee bu mu ci mujje. Albani nee na ab xadis a ngi nii boo xamante ne bi imaam Ahmad moo ko solo ak Tirmidi ak Abu Daawuda ak Ibnu Maaja ak Daarami, mu jóge ci Suleymaan Ibnu Amir. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ida aftara ahadukum falyuftir ala tamarin wala tamrin fa innahu barakatun, fa in lam yajid tamran falyuftir ala almaai fa innahu tahurun. Am na tamit lafz boo xam ni dani man wajada tamran falyuftir alayhi wa man laa falyuftir ala almaai fa innahu tahurun. Albani nee na xadis bi wér na, nee na wérut. Boo demee ci almiskaat da nga ko ca fekk, boo demee tamit ci daifu Tirmidi da nga ca fekk. Fee mu ni wér na, fii mu ni wérut, doo xam booy jàpp ak booy bàyyi. Beneen xadis a ngi nii boo xam ni moom it Ibnu Maaja ko solo jële ko ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhum. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ida aqrada ahadukum qardan fa uhdiya ilayhi aw xamalahu ala dabbati fala yarkabhu wala yaqbalha illa an yakuna jara baynahu wa baynahu qabla dalik. Xadis bi lu muy wax mooy su ngeen lebalee nit bor ba pare muy wut lu mu leen may, mbaa mu ni la kaay war ci sama daaba ji gannaaw dëkk sàngam nga jëm waral ci sama daaba ji, nee na bul war, bul nangu lam la may, lu dul mu doon lum la joxoon nga war ko avant bor bi, wala mu mayoon la ko avant bor bi. Waaye bu dee après bor bi moom day bañ, ndaxte dañuy wax ni kullu daynin jarra naf'an fa huwa riban. Bépp bor boo xam ne day bijjal njariñ ka ko lebal, ka ko leble, njariñ loole mu koy indil riba lay doon. Albani nee na xadis bi wérul wér na, wérul wér na daal. Man nañ koy boole xanaa Albani mi xanaa da doon nelaw. Wérut wér na, wérut wér na. Boo demee ci almiskaat nee na xadis bi wér na, boo demee ci silsilatul ahadis ad daifa nee na xadis bi wérut. Man na maa ngi bëgg a waaw cay lii bu ko benn suufi yi defoon. Kon nag bu soobee Yàlla xanaa kon dañuy xala jël suñuy bagage rek.
Génn Sénégal dem yëmbal. Bu fekkoon ñun kenn ci suñ sëriñ si ma waxoon lii, te kat ñoom dañuy sikkal suñ sëriñ si neen dégguñu jànguñu woon xadis. Man de xaw ma koon ku jàng xadis. Man de duma dul bañ a tudd aw tur, waaye ci suñ sëriñ si kese laa mas a gis, damaa ci teg sama bët koo xam ni saxiixul Buxaari yi mokkal na ko, da ko daan tari minal jildi ilal jildi. Du ma tudd tur wa, waaye maa ci teg sama bët te danaa dajeeg sama borom ëllëg. Albani am na ko woon ni ko 10 xadis laa bëgg nga waxal ma ko, yoo xam ne da ngay jàng sanad bi. Mu ne ko man duma mu xadis bu mel noonu, man da nga may wax xadis bi ma dem wëri, waaye pour tari ko munuma ko. Waxuma laa nag ma le diw nee na, diw nee na ko, diw nee na ko, loolu moom munuma ko. Ba noppi nag nekk mu xadis alim ku nufal, moom taajir la. Albani nee naa leen horloger la woon, da daan defari montoor. Léegi nag montoor keroog yoor yoor ak waxi joor joor, am na lu ci Saalum Saalum yi di wax, du ma koy bàyyi noonu, du ma ko eggale. Ida xadis ngi nii boo xam ni imaam Ahmad nettali na ko, imaam Muslim nettali na ko, Abu Daawuda nettali na ko, mu jóge ci Abu Hurayrata. Albani koy gën a dëgër der musuma kii day xaru. Xadis bi yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ida qaama ahadukum min al-leyli falyaftax salaatahu bi rak'atayni xafifatayni. Ku bëgg a def qiyaamul leyli guddi, boo jógee boo ñaari rakkaa ya ngay njëkk a def da nga ko woyafal, doog a tàmbali nag. Boo bëggee guddal nga doog a guddal. Boo demee ci Irwa nee na wér na, nga dem ci daif Abi Daawuda wala daiful jaami, boo ca dem ci ñaari téere yooyu mun la wérut. Te lii ma lay wax dama koo tiim ci mbindum taalibeem bu mu bind. Bu ma la nee miskaat wala Irwa wala daifu kada, raqmu xadis ba sax bindaale nañ ko. Dama fi bañ a yàgg, ndaxte damay bëgg ku ko jéem a weddi bañ dugg ci ñu xool ko, te gëwuma ñu ñeme ko weddi. Wahabi yu ni sàllaaw koo ci bëreeloon ba daaneel ku toog ci kawam, boo ko waxee waa ji bi mu la daaneel sa kaw la toog, dinaa mbuusum suuf la, mbuusum suuf lay doon, mbuusum suuf a nekkoon sama kaw, waaye du nit. Ab xadis a ngi nii, waaye xam nga ni waroon na fee bàyyi Ahmed de, waroon fee bàyyi Muslim ak Abu Daawud. Man mii sax ma net doon xadis Albani waru ci woon a dugg, dafa dëgëru fit rek, waaye fitu kese wenn genn fit gi jaay sa bakkan la. Xadis a ngi nii boo xam ne Abu Daawud ak Tabaraani ñoom ñëpp ñoo ko net li jële ko ci Abu Malik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida walaja arrajulu baytahu falyaqul allahumma inni as'aluka xayra almawliji wa xayra almaxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, thumma yusallimu ala ahlihi. Nit ki suy dugg këram na wax: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan dugg bu ànd ak jàmm ci kër gi ak génn bu ànd ak jàmm saa yu ma waree génn. Ci turu Yàlla la ñuy dugg, ci turu Yàlla la ñuy génne, te Yàlla suñu boroom ci moom lañ wakkilu. Su ko defee ma doogu nuyu waa kër ga. Albani ni wérut, ni wér na. Way samba boo demee ci saxiixul jaami ak silsilatul ahadis as saxiixa da nga fa fekk ni wér na. Boo demee ci daifu Abi Daawuda ak silsilatul ahadis ad daifa da nga fa fekk ni wérut. Waaw gars yi, léegi te lii Albani ñaata téere la taalif, wala ñaata téere xadis yu mu fi fekkoon la dem di seetaat di ko defar? Boo ko toppee faaw mu ëpp 60 téere. Kan ci ñun moon mën a dajale 60 téere yooyu yëpp teg ci kawam, teg ci kanamam, ba bu mu joxe àtte nga dem vérifier ko ba xam la mu wax am naam amut? Te tuddagul naa ay ahadis de, tuddagul naa la lu mat juróom-ñetti xadis, te dama ci bëgg a dem ba ca kanam. Waaw, léegi lii naka lañ ciy def? Lii moom wax dëgg Yàlla jar na tëggum ndaje, jar na tëggum ndaje, ñëpp dikk, góor dikk, jigéen dikk, ku xonq ak ku weex ak ku ñuul ak ku xees, ñëpp dikk, ndaxte kat suñ diine lañ song. La waaja doon wax ci Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif, gono yooyu bokk ci ahlu sunnati wal jamaa, am na ci koo xam ne dañu woon ñun amuñu ku dul yonent bi, te Cheikh Tidiane Chérif da ko joxoñ baaraam tuuma. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, subhanaka hada buhtaanun azim. Waaye waxatu ko de, billahi waxatu ko, bañ ko jàppee dootu ko waxati mukk.
Ka jiiñ baaraamu tuumam yonent bi mooy Albani dëgg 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 ak wahabiyun yi. Mi ngi nii. Léegi xadiis a ngi nii boo xam ni Abu Daawuda moo ko nettali, jële ko ci Ummu Hakim bintu Zubayr, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa dem ci guerre, gañe guerre ba. Ummu Hakim ay nettali, nee na ba mu gañee guerre ba nag am ñu ca jàpp, ñu def leen ay jar-jar, ay jaam, ñu daal di leen di indi ca Medina. Te yonent bi am na ca ñu ay góor ak i jigéen ca ñu jàpp, te yonent bi da leen di baal dong ñu ñibbi, ñu leen di baal dong wala mu nekk fa di leen toppatoo, def leen na njabootug boppam. Léegi nag Ummu Hakim moo mbokkam mu jigéen ak Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni nañ gaaw dem ci yonent bi, gannaaw gañe na guerre bi, ñii mu fi indi nañ dem ñaan ko ci mu am ñu ci booleel rek, bu ñëwee ci kër gi di lekk ci ñamu kër gi, bu ñu xottee xottiwaale leen ñu nekk ci kër gi, waaye ñu jàpp ci liggéeyi kër yi ndax metti na. Ba ñëwee ni ko dañoo bëggoon rek ku ñu baaxee dara ci yi nga jàpp, ci ñi nga jàpp. Mu ni leen jirim yi jóge Badar daal ñoo leen ci njëkk, ndaxte ñoom seeni baay dañoo dee ca Badar, te yéen nag yéen a ngi nii, Fatima yaa ngi nii, maay sa baay deewuma. Léegi nag lu ma la naroon a jox, jox naa ko jirim yi seen baay dee des ca xeexu Badar, waaye nag dinaa leen tegtal loo xam ne moo gën li ngeen doon wut lépp. Daal di leen di wax lii. Xadis bi nii la tëddee, mi ngi ci saxiixu Abi Daawud wala sunanu Abi Daawud, sunanu Abi Daawud, an ummi Hakimin aw dibaagatu ibnatay Zubayri annaha qaalat asaaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabyan fa dahabtu ana wa ukhti wa Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa shakawna ilayhi ma nahnu fihi wa sa'alnaahu an ya'mura lana bi shay'in min as-sabyi fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabaqakum yataama Badr walakin sa'adullukunna ala ma huwa khayrun lakunna min dhalik tukabbirna Allaha ithra kulli salatin 33 takbira wa 33 tasbiha wa 33 tahmida wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu Abu Dawud an Ummi Hakim. Ummu Hakim nee na maag moom ak mbokkam mu jigéen moo xam ni Zubayr mooy seen baay, ñoom ñaar dañoo àndoon ak Fatima, mu ñetteel leen, Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àndandoo di ñetti jigéen dem ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di ko tawat li ñuy daj ci suñ biir kër yi ci liggéey yu xaw a metti. Ñu ñaan ko ni ko gannaaw gaaya sant nga leen ñu ngay séddale jaam ya, ndax doo yónnee ca ñoom ni leen nañ ñu ca jox ñu nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen séddale ba yegg na, jox naa ko jirim ya nga xam ne seen baay daanu nañ ca xeexu Badar, waaye danaa leen tegtal lu gën loolu. Léegi lu gën ci yéen loolu laa leen di tegtal mooy ku ci julli farata ba sëlmal na wax allahu akbar 33 yoon, wax subhanallahi 33 yoon, wax alhamdulillahi 33 yoon, daal di koy tëjee laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albani wér na, nee na wér. Man de Abu Daawud rek la ñu woon a indi mu jàppanteeg Albani bi. Albani nee na wér na, nee na wérut. Wér na fan? Saxiixu Abi Daawuda ak as silsilatul ahadis, silsilatul ahadis ad daif as saxiixa. Nee na it wérut, daifu Abi Daawuda la ko wax. Léegi booy jàpp ak ban ngay bàyyi, ban la ci njëkk a wax ak ban la ñu mujj a wax, ku la ko bëgg a àtteel nar naa la baj, puisque 60 téere yu tofal mu sërxal ca sërxal yu rëy yii, ku la bëgg a wax ni la man mën naa ko lijjanti ni la bii la njëkk a wax teg ci bii, am lënt lay indi. Wax jooju ci boppam daa aaja ay na dalil, daa aaja mu dalilal ñu ko, ndaxte fi ne nii bind téere mën ngaa bindandoo ñaari téere, nga muul benn bi mu dem ci marché bi di jaay, Lu yàgg ngay déedéet, mën ngaa bind, mën ngaa am ñaari téere yoo xam ne yaa leen bind ci jamono yu soreyantoo. Bi nga leen bindee, puisque téere bi ngay bind ay kayit lay njëkk a doon fi yow, yu nekk fi yow. Mën ngaa defar téere bii ren, teg 3 at doog a defar beneen, daal di njëkk a génnee bi nga mujj a bind, ba mu neex la nga teg ca ba nga njëkkoon a bind. Ku ci bëgg a àtte dana xaw a xurum xaaj. Léegi kay bitig bu lakk la, mu ne su koo réglé. Ay waa jële Albani mi. Léegi nag bu ma amee 10, damaa xamul damay taxaw am damay jàll, ndaxte bu ma taxawul moom 63 xadis nga xam ne moom dafa dàkk rek ati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At mu ne mu fenal koo fen, at mu ne mu weddi waxam, at mu ne ba muy 60 at ak ñett, at mu ne loolu doy na giraawaali. Yonent bi wax nga weddi ko te tegoo ko fenn lu dul wut alal, loolu benn ëpp na ci nga topp ko ba muy 60 ak nàngam at mu ne. Te danaa leen indil buñ noppee safaan bi, maanaam yoo xam ni dañu woon wér na wëlbatiku ni wérut. Ci li gaa yi nettali, nettalikat yi nag da nga naan unhu rek, bu fekkee ki ñuy nettali da nga doon wax unhu, ndaxte garabu fen moom unhu moo koy suuxat, unhu rek. Gannaaw ki ñuy nettali moom kaana yëftar yi, léegi nettalikat yi ni ñuy def ba du nekk ay muftaruun, man de xawma ko. Ala kullin bàyyeeguma, bala maa bàyyi danaa 300 xadis danaa ko indi yu ak as lëf. Pour lan? Pour buñ paree nag ñu xool téere Albani yi ban att lañ ci war a àtte. Est-ce que dañ koy bàyyi muy circuler ci biir julliti Yàlla ñi te ay cànkute rek nekk ci, ay waxal yonent bi lu amul rek, weddi waxam rek ne ci, ndax loolu la ñuy def? Am war nañoo jóg xeet li suñ mbokk jullit yi. Li yuballighi shahidu minkumul ghaiba, nuñ ciy def? Ki fekkee na jotal ko fekkewut moom, bu fekkee Yàlla yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, dañuy noppi nii rek ni cell. Ay nit rafet njort rek, rafet njort gi nga xam ne moo am ci jullit rek, ñu jàpp ci rek tax ñu seetal Albani mu yàq suñ diine nii. Te xadis saa yoo déggee ñun la wérut, boo dul ku dëgër te jàng rek, soo moytul xadis boobu da nga ko sàggane. Xadis boo ko ne yëkkat ñu ne la boobu de wérul, boo dul ku dëgër këng te jàng bu baax, doole xadis boobu ci sa xol moom day daal di wàcc, kenn mënu ci dara. Mbir boo ne ko càpp ñu ne la biddaa la, foofu la ñu wahaabi yi bëggoon a jàppe, lu ñu laal ñu ne ñu biddaa la, waaye biddaa ban ci biddaa? Comme léegi nga dem ca marché bi di jënd, ñun la ah lañ set la de, nga ne ah lañ set de moom. Waaw, boo jënd lañ set bu ko ne bëggee watu loo koy wate? Ñu ni suu lañ set de li man ci dagg ay yére ba nga doxee fa ragal lañ set. Ah, da ngaa ragal rek. Boo ma laajoon dina ma naan la jëndal say lañ set, boo demee boo amul soxla nga jox ma ko. Ala kulli xaal, pour bañ audio yi yàgg, dama koy yemale ci 10 xadis tey, ñaan Yàlla ëllëg ma indi yeneen yi ci des. Benn xadis a ngi nii boo xamante ni bii Xaakim moo ko solo, mu bàyyi ko ci sayyidatuna Aïcha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: allahumma jaal awsaa rizqi alayya inda kibari sinni wa inqitaai umuri. Yow Yàlla, sama wërsëg Yàlla na nga ko gën a yaatal su ma demee ba màggat, ba nga xam ni léegi sama dund daal ci jeex la jëm. Maanaam bu ma dee doonu faqir rek, naa bàyyi lu ñu may doon du doon. Albani wér na wér, wér na wérul, wér na wérul rek la dëkk, te lépp da koy wax ci benn téere, jaamiu saxixul jaami, ca la ne wér na, ca la ne wérul. Loolu la. Su ko defee maa ngi laaj mbokki jullit ñi, te it wahabi yu ni buñ ma bàyyi nii rek may teg di dem, waruma bàyyi sama bopp ci di kaw di teg di dem rek, waaye ñoom it am nañ warugar wu toll ne bu ma ko bëggoon a def nañ ko seet, nañ ko seet. Buñ ko seetee fekk ni lii naa ko wax noonu rek ndax li xaajatin fi nafsi Yaquba, ñu siiwal ma. Su fekkee seet nañ ko fekk na ay la yoon daa neexul, waaye mooy li am, ñu seet nañ ko faje. Waaw, buñ ko seetee fekk ni kat wax dëgg man maa bëggoon a, maa amoon ak jot di wax rek, waaye li ma doon wax yeneen laa ci jublu, ay lëntal.
Ay lëntal laa ci jublu wala ay subhaat ni ñu koy waxee. Bu fekkee moom laa ci jublu, ñu weddi ko, leeral ko, te bu boobaa nit ñiy déglu moom la dañ xam. Maanaam nit ñiy déglu xëy na ci am na ci ñu mënta yegg ci biir téere, ñàkku ci gaa, waaye teewul nag boo leen nee téere bi nangama ci nekk, buñ déggee dinañ xam lu yonu maanaam lu ko yonu. Bu ko defee Albani ngoog, Muhammad Nasiruddin al Albani lii la waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 10 xadiis a ngi nii yoo xam ni benn bu ne yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moom mu weddi ko ni waxu ko. Te man loolu lay jàpp, ndaxte lu ci indi xadis boo xam dañ naan Ibnu Maaja, waaw da ngeen defee ni Buxaari moo gën a xam Ibnu Maaja xadis bu wér ak bu wérul, xadis boo xam ne Ahmad, xadis boo xam ne Muslim, yooyu xadis yooyu ay Tabaraani, Abu Daawuda mu àtt na taxaw ni wérul, ay xaakim ñoom. Waa léegi nañuy jàpp ni Albani moo leen gën a, lan la leen ëppale? Ñoom amoon nañ jot toog rek di fekk loo xam dara du ca dëgg, ñu koy weel yonent bi ba Albani mu ñëw di ko wekki. Wax dëgg Yàlla, Albani li mu bëggoon am na ca lu mu am, te mooy koomum àdduna, xutaamu dunya, poñoxtiitum àdduna la doon wut. Xëy na ñàkk ca lu mu am ndax jaay nay téeréem yu bari, te kat mbun mbaasa ko doon kiyal, moo doon procureur am de, moo ko doon atte de, naan seet naa ko waaye aqida bu baax la am. Bu bëggee téere yi jar kay il faut mu soppi aqida. Bun baas man maa ko dégg, maa jàng ci téere mu ni Albani aqida salafiya la yor. Xaw ma nan lañ koy waxee seen aqida yooyu nga xamante ni bii kenn xamul lu muy tekki. Waaye nag ku mën a faral nit ki ci caaxaan ba tàbbal ko àjjana moo amut. Faral nit ki ci caaxaan ba mu defi tappale te kenn du ko xam, loolu daa mënta nekk. Bu ko defee mbir maa ngoog, ñu bokk ko di seet ba xam nees koy jàppe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.